Yaaru la gerte goorombu gàdd goorombu degré samay jur nekk ba boo ko tàllalee rek, boo bëggee ñu raayal la, boo bëggee ñu jox la soo nga naan. Yonent ne ko jëlal, soxlawu ma. Mooy damaa nekk ko bindal ma téere boo xam ne fu ma daje yow wala sa saaba yi damay nekk ci kóllëre, bindal ma këyit. Yonent dal day wax Sidna Babacar wala di koy bindal ñi naa Amir ibnu Huwayrata la. Mu dem bàyyi wane gannaaw. Yonent woo ko ne ko Suraaxatu kaay. Mu ñëw, mu ne ko noo def ak bis boo xamante ne solal nañ leen defal Kisra? Mu ne ko Kisra gan? Mu ne ko gii. Mu ne ko dana am. Mu ne ko dana am. Wala ba yonent waxee loola ba ca fatu Makkata, xam nga mi ci yoonu gàddaay gi, ca fatu Makkata 8 at dox na ci diggante bi. Te la Suraaqatu ñëwee ci yonent bi, daal da koy talal kayit gi. Yonent ne ko ñëwal yow mu birrin woofaay. Suraaqatu dal de tuddi baati seede yi ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Yonent dundaat 2 at, génn àddina. Babacar huudu ko 2 at, génn àddina. Ba ci xilaafa Seydina Omar biñ hubbee Kisra, mu ne ko ana Suraaqatu? Mu ne maa ngi nii. Mu ne ko yonent waxoon na la ca yoonu gàddaay ga ne la bis dana sot ñu solal la ndëpp li. Mu ne ko waaw. Mu ne ko am lu mu wax dëgg la, ndëpp laa ngi nii. Ñu daal dëkk koy këppal. Bàyyi nga naan bi jaahi man kasaru Kisra wa Kaysara sahbil Mustafa muntaka man qad hada wa sallallahu alayhi wa sallam. Ah, yonent na continuer yoonam. Abu Jahli, abu kii nga xamee mooy Suraakatu nag, moom mu nga tiit bàyyi ragal, mu ngay sedda ay bayt naan Abul Hakam wallahi law kunta zaida bi amri jawaadi istalsukul qawaid alimta walam tasuk bi anna muhammadan rasulun wa burhanun wa man saa yuqaayu. Mu ne ko wallahi boo fekkee woon ba sama tànk yi bari dugg ci suuf si, doo sikk mukk ne dégg ne Muhammad ñi moom yonentam Yàlla ne fañ la njabar nga ragal rek. Xam nga lu baax ku ko mës a indi ñu tuumaal la njabar. Xataa bàyyi ramaw nii bil kufri wa tafassuqi.